Salaamaaleykum gars yi, ziar naa leen. Su nekkee da nga nekk sa kër wala sa kër benn xarit, nga bëgg a connecté wifi, nga gis ne wifi bi dafa yéex, xamoo wifi bi fan la ëppee doole, xamoo da ngay yéeg si kaw, xamoo da ngay wàcc suuf, xamoo na ngay def. Léegi am naa solution gars yi, lu yomb la. Léegi application bu simple laa leen indi. Application bi dafa simple tellement. Léegi application bi, suñ ko téléchargé après naa leen woon nu ñu koy téléchargé si fin bi. Soo duggee nii lay mel. Da ngay téléchargé application ba pare, da ngay dugg. Léegi soo duggee, da ngay téye sa téléphone di yëngal sa téléphone bi nii, nga yëngal sa téléphone bi nii di dox. Sooy dox nii, après moom dalay wan wifi bi fan la ëppee doole, ban côté la ëppee doole. Waaw, su la wanee yu vert yi, dina la wan lu vert wala ak bu jaune. Parfois sax mu wan la ay giga, ñaata giga côté bi, ñaata giga la am côté bi, ñaata moo la am, yu noonu da la koy wan. Mais su gisoo, su la wanee lu vert yi, mooy wan ne sa wifi bi dafa fees dell. Yaa ngi sama wifi dafa fees dell, moo tax mu wan ma yu vert yi nii. Mais su demee benn côté boo xam ne dafa faible, da lay wan ay kii yu jaune la lay wan. Waaw, comme signe bii nii la lay wan, bu jaune la la si wan. Su la wanee jaune, nga xam ne côté bu dafa faible, wifi bi dafa faible. Su la wanee bu vert, nga xam ne nii côté boobu noonu wifi bi dafa am doole. Yaa ngi gis, man sama wifi bi dafa am doole, lu moo tax côté yëpp vert la may wan. Gisoo gars yi, application bi tellement réel. Parfois moom ay giga la la koy wan nii, nga gis ko. Sans départ rek nu ngay gën a doxee. Waaw, yaa ngi gis te application bi diisul quoi. Léegi pour nga télécharger ko yomb na, da ngay ñëw dugg sa App Store wala sa Play Store. Léegi soo duggee, da ngay bind wifi R ngay bind, da ngay bind wifi ba pare nga def si AR kase. Lu yomb na, naa la ko defal fii. Wifi R ngay def, da ngay bind wifi, bind AR kase, lu kase ngay bind, tellement yomb na. Léegi soo ko bindee, nga xaar mu ñëw application bi. Application bi diisule. Mais gars yi, ma leen wax ngeen aimé vidéo bi. Gars yi, aimé leen vidéo bi. Gars yi, aimé leen vidéo bi. Ngeen ku abonné gul nga abonné. Gisoo lii, da ngay bind wifi R rek, mais lii la indi A A R 5 giga genre yu noonu. Léegi application bi noonu la mel. Nga bës ouvrir. Su nekkee kii la, nga bës installé. Ay techno yu nga yore yu noonu, téléphone boobu mënut a yore rek. Gisoo, dala koy wan si kaw tamit. Yaa ngi fii nii 55% la nekk côté bu ma nekkee. Parfois day yéeg ba ay 60, 70, ça dépend sa wifi bi qualité bu mu am côté boobu rek. Ngay dox nii, loolu mën na la permettre nga xam yow sa seen wifi kër fan la ëppee doole, ban côté foofu noonu, nga xam ne saa yoo connecté wu mën nga dem foofu. Gisoo kay, application bu am solo la. Même man sax damay jàppale. Yaa ngi gis, yéeg na 60% côté bu ma nekkee nii. Mais su defee jaune bi, moo lay wane ne côté boobu noonu dafa xaw a faible. Jaune bi parfois mën na ko def nag. Yaa ngi gis fii nii moyen la def, moyen rouge. Rouge moom mooy bu gën a faible, vert mooy bu baax bi, jaune bi mooy bu xaw a tene bi, rouge mooy bu gën a faible bi. Jaa ngeen jëf.